Li ñuy tàggu koy xanaa sant rek mbokk yi nga xam ne ñu ngi si biir dëkk bi, di samay mbokk yoo xam ne bu ma ñëwee si ñoom lay jaar, ku mel ni Mor Siñaan ca Parcelle, waaye Serigne Mor Siñaan tamit ci Yoof ci Ecobank ba, waaye Sëñ Mbay Saliou ca Thiès di sama xarit boo xam ne day sonn lool si ñun, ak sëñ Babacar Sañaan Tëngéej, sëñ Baara. Waaye di tàggu tamit waa Saloum yi nga xam ne wax dëgg Yàlla mooy suñu dëkk, mooy Kër Lañ Ramata ak Kaffrine. Di siyaare bu baax sëñ Abdoulaye Wilane mi nga xam ne mooy meeru Kaffrine bi nga xam ne léegi mooy conseil départemental ba. Démb émission bi ñu doon def sonn na ci lool, woote ba sonn, ñu ngi koy siyaare bu baax. Émission bi tamit tey ji mu ngi toog di ko seetaan, ak waa Ndar yi nga xam ne fa lañ jógee, rawatina dëkk bi ñuy tuddee Saint-Louis ak région Saint-Louis boobu, rawatina commune de Gandiol, Gantour fa daara ja nekk. Daara ji ñuy jàngale ñu ngi fa def tabax bi ni benn internat. Waaye di siyaar tamit mboolem ñi fa dëkk, waaye di jaale tamit mboolem ñi fa dëkk sunu imam bi nga xam ne moo doon mudiru suñu daara ji, di imam Moussa Gueye, doon nit ku baax, doon nitu alxuraan, doon imam ca dëkk ba, doon mudiru daara ja. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla teeroo ko aljanna. Di la sant it bu baax, di sant Bay Ndong. Lu jub si kàddu yi alhamdulilah, lu si dëng ñu ñaan Yàlla mu jéggal ñu ko.
Jërëjëf, ñu gërëmaat ko baax sëñ Omar Sagnane di yóbbu yóbbante sunu ay nuyoo ci sëñ Ablaye Wilane, di ko nuyu bu baax a baax, ndax moom it sëñ Abdou Hakim moo ñu boole woon, moom it moo doonoon kenn ci sëñ Abdou, bëggoon ko lool, daawul jug Touba Madina, ndax Touba Madina ak Kaffrine gis nga ni sorewul, moo tax jëmm jooju taxoon na mu jàpp ñu lool. Ñu ngi koy nuyu moom it, di ko ziar, di ko ñaan Yàlla defal ko tawfeex, taxawu ko bu baax, li mu yéene ndukumaan yëpp mu def ko ba mu kawee njortam incha Allah, ndax nit amul fu dul dëkkam. Bàyyi ndongo lu ñuy tàggoog mbokk yi ba alxames incha Allah.